Ba ñu yóbbu leen Kédougou. Xam nga kaso yi neex na. Mais nañu continuer di def li ñuy def bañ ñu leen prip yóbbu leen Kédougou wala ñu yóbbu leen Tamba, dugal leen foo xamante ni yaakaar naa bu la jaralee sa àdduna yépp ngir ŋàññi nit, ngir saaga nit, ngir tuumaal nit, ngir xas nit, sa avenir nga sacrifier ko. Mais allons-y.
Allons-y imam. Benn pour ñu tëj parenthèse boobu, defe naa ne parce que li ma déggoon peut-être nga wax ci moo tax sax ma ubbee ko. Mais am na benn sunu émission bii mujjee da nga ci wax benn mbir ne am na ñu ñuy fay nangam, diw 1 million, diw 500 000, diw nangam. Am na kenn ci ñoom ko la toon
Dama ne la cinq personnes. Nii laa def sama baaraam yi.
am na
Am ko wax ne, am ko wax ne procureur.
Ahmed Ndoye moom dafa ne peut-être am na yu mu la xamal ak yooyu, xam na waa Sacré-Cœur Baobab ak waaw moom.
Man waaw, moom tey ma nga dig, moom mi ñu xamal dara ma nga dig. Ah, man de jot na ci wax. Moom mi ñu xamal dara mu nga dig.
Waaw, jot na ci. Waaw, nee na tudd na sa tur sax ne Imam Khalifa Ndiaye am na lu ñu xam, xaw ma lan, ñun bokkoon naa ci parti nangam ak yooyu noonu, am na lu ma xam.
Waxul dëgg. Ameth Ndoye, xam nga fan laa am na yoo xamante ne sax di toog di ko wax. Ameth Ndoye dafa bokkoon ci ñi nga xamante ni nii nga may invité noonu la doon sawar ci pour ma ñëw émission. Lu dul Ameth Ndoye, nu ñu koy tuddee ci télé boobu Seneweb.
Seneweb.
Xaw ma ko ca. Ci réseaux sociaux yi sax laa xamee ni mu ngi dëkk Bargny. Mais lu ci mënti am rek yàllaa ngi àtte. Man yaa ma yëgal sax ni wax na ci. Boobu jamono jooju ñoom dañ leen a dañuy yëkkati jamono du Seneweb, amee nekkatu Seneweb, dañ ko invité.
Sur Seneweb la ko waxee, je pense. Non, dañ ko invité woon Seneweb.
Jamono jooju ñoom, jamono jooju ba fii may waxe yow, dafa am ñu nekk ci seen gannaaw. Te li ma la wax du dañ. Ñu ngi ñëw benn par benn, danañu dem ba ñi nekk ci seen gannaaw ñéppay feeñ. Xam nga am na ñoo xamante ni bi ñu nee prip ngóor soosu ngay wax Abdou Nguer, mais lu tax mais xel du jëriñ lu dul xalaat.
Xalaatal ñu ko imam, ñu xam.
Xam nga lan la tey ñi mu doon ñi taxoon muy takki rajo di wax, kan nga fa gis mu taxaw wax ku dul Malick Ndour la xom amul. Waaye yow ngay rey sa bopp bu ñu tuddee Amadou Ba nga rey sa bopp, bu ñu tuddee Macky Sall nga rey sa bopp, bu ñu tuddee Marème Faye Sall, bu ñu tuddee nu ñu koy tuddee ti kii Tahirou Sarr, kii ñuy wax affaire ceeb bi Farba, bu ñu ko tuddee Tahirou Sarr ki dëkk Ndar, nga rey sa bopp.
Tahirou Sarr, Farba Ngom.
Léegi ñoom ana bi nga demee bañ ni la prip, boo daan dugg sa biir kër di summi sa veste Vito di ko wékkal sa bopp wala sa soxna di la ko wékkal, sa doom gàttandu la nga jël ko teg ko sa kaw, ñu indil la pot ndox nga naan mu sedd, wala ñu tegal la añ nga summeeku ne yaa ngi say tànk, ventilo upp la wala climatiseur upp la, ñu tegal la ngay tibb di lekk di jàllale ndànk-ndànk. Bokkut ak ba mu duggee biir section de recherche de. Lan moo ko fa dugal? Lan moo ko fa dugal? Donc mën nañ génn nii di wax, ku nekk mën na nekk ci biti di wax, mais ku dugg fee boo fa génnee da nga am leneen loo tal lu dul wax. Fee ay xale yu tuuti ñoo fa nekk Vito. Xoolal xale yu tuuti yoo xamante ni boo demee sa moroomu doom la ñuy doon, te li ngay bëgg a wax ak li nga nar a wax yépp xoolal ñu ngi ko teg ci seen table. Xam nga yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, gis nga boo mosaan a jàkkaarloog man ba jàkkaarloog moom di wax lu amul, xoolal sa lisaanu làmmiñ wi ngay waxee ak bët yi ngay waxee mooy clignoter di signaler Sayyiduna Muhammad ne ko kii day fen, day fen, waxul dëgg, waxul dëgg, waxul dëgg.
Sallallahu alayhi wa sallam. Sallallahu alayhi wa sallam.
Ña leen di toog di leen enquête ñoo leen gën a xam. Gis nga balaa ñu leen di enquête, dossier yi fu ci sensible, fu ci sensible, fu ñu war a tontu ak lañ ca war a tontu yëpp teg nañ ko ci table. Da ngay ñëw ñuy kaf ak yow di rey ak yow, léeg-léeg ñu wax ak yow tuuti nga toog ci kii bi noonu, ñu génn jël veeru ndox naan, xool benn dossier, téléphone bi sonné, ñu dem wuy ji. Fekk na am na ñeneen ñu lay surveiller fi nga toog. Xam nga ñoon lu ñuy xool? Sa toogin, sa bët, sa xoolin, sa làmmiñ. Mu ngi fii de, fii laa la wax, section de recherche ak feneen fu mu mënti doon.
Waaw, loolu la ñuy seetaan ci loolu la ñuy seetaan ci film yi.
Léegi yow nag boo demee nag ratatatatat ba doyal génn ne waaw man wax naa fa lii, wax naa fa laa wala na. Ameth Ndoye du delluwaat na, dafa chargé ak Ousmane Sonko. Gis naa texte bi ni mu ko bindee. Nañu dem ba xam demam bii dana nuroog ba demoon ba xam déet. Foofu rek la wax ji.
Kon daal yëf yi daa mel ni.
Man bu ne xam nga tey jii ñu ngi juum toujours, ku ci wax da nga naan Sacré-Cœur. Man dëkkuma Sacré-Cœur, man j'habite à la Sicap Baobab.
Dont il y a plus de 715 maisons. Sicap Baobab, dëkkuma Amitié, dëkkuma Karak, dëkkuma Sacré-Cœur, Baobab laa dëkk. 897, ñaari kër laa fa mos a dëkk. Benn bi mooy 775, benn mooy 897. Plainte mosuma faa fekk, lenn luy toqal nit mosuma faa fekk. Te jur naa fa ay doom, te doom yi ñenn ñi ñu ngi ci seeni 25 ans.
Macha Allah.
Ke ci gën a tuuti, bërki démb mu ngi fêté première année, un an.
Macha Allah.
Donc man gis nga nii ma mel nii. Nii ma mel nii, noonu laa mel. Du ma sol lu ñuul, bëriwul lu ma koy sol sax. Lu ñuul bëriwul lu ma koy sol. De telle sorte que man arafa nafsahu, man arafa rabbahu arafa nafsahu, wala boog man arafa nafsahu arafa rabbahu. Boo xamee sa bopp rek, gis nga booy dox wala ngay toog, sa xel dafay xelli toogaay bi wala dox wi lan moo ma ci mën a dab.
D'accord.
Man foofu laa nekk, mais nekkuma fi ñu nekk. Ay toog ci plateau naan xam nañ Sacré-Cœur na mu dem, lan xam Sacré-Cœur? Man nu muy xam Sacré-Cœur? Day kàcc. Loolu sëñ Abdou day kàcc.
Mbaadu.
Day fen. Waaw, moom ñu xam dara ci moom, ma nga ne ñu yóbbu ko ci dik, waaw, na dem lijjanti ji loolu.
Ay ca
Mais li ma leen mën a wax, li ñuy bëgg a def du sotti. Waaw, suñuy politique, nañ ma woo ci terrain politique, nañ ma woo ci débat, nañ ma woo ci leen plateau lu mu mënti demee. Ñu face to face, ñu xam ba xam kan moo mën. Waaye nañu fexe boo destitué ko ci jumaa ja, nga indi say chroniqueur ñuy wër ci télé yeeg rajo yi di wax. Mais xanaa waa jumaa ji dañoo ñàkk fayda, wala waa Baobab dañu ñàkk fayda, wala am ñu luñ ba te am na nag, am na lu ma fa tekki nag. Tudd naa fa plus de 1000 gosses.
Macha Allah.
Tey laa koy soog romb naa 1000, te ku ma ci tudd def naa ko suma agenda. Célébré naa fa ay mariage yoo xamante ni bëgguma tudd sax, ma ëpp na 500 di dem.
Macha Allah.
Ëpp na ko, ëpp na 500 di dem. Te ñi nga ci takkal jabar tey ñooy taxaw ci plateau yi di la saaga.
Dinañu dellu si ci coow loolu, parce que loolu peut-être bëgg naa nga.
Non, loolu moom tey tegu na fële.
Non, Du nga, parce que am na beneen côté bu ma ci bëgg a ñëwee. Dafa am ñaari mbir rek yoo xamante ne bëggoon naa nga laal ci tey.
Alhamdulilah, kon mu ngi noonu daal, leeral nga ñëpp ne, leeral naa ñëpp ne.
Ñu mën a dugg.
Ba ma ngeer waxee lam ma wax, delloo naa ko cam rat. Xam nga dégg nga wax jëm déet. Ba ma ngeer waxee lam ma wax, delloo naa ko cim rat. Bu demee ba foofu nag, na boole ngeer ak rat mu koy naan, mu nekk ndékkeem.
Ak
Ba ma ngeer waxee lam ma wax, boole naa ko rat. Léegi nag mu nekk ngeer ak rat, na ko boole di ko ndékkee foofu mu nekk. Ameth Ndoye, nañ dem, nañ avancé.
Ñu avancé. Imam, benn image, Khalifa déggal Barthélémy Dias, Bougane Gueye Dany, Badara Gadiaga.
Waaw.
Biir Paris.
Waaw.
Ñaari vidéo yu fuité, xaw ma def fuité, xaw ma yuñ préparé.